Sàcc, ñun ñëpp nañ génn ci moom.
Bàyyi ko tout.
Sanctionnel ko suñ bopp.
Sanctionné ko teg.
Bañ koo mbaxar yàpp, bañ koo cogg.
Waaw, fii de moom.
Bañ a def ci moom ay laayif, bañ koo def ku yàlla baaxal. Xam nga koo xam ne koo dégg mu ne ko yàlla baaxal, ab sàcc la, ku yor xaalis la di ko may rek mu ne ko yàlla baaxal. Waaye ñi jub, sellal, teg seen mbir ci yoon, fañ leen fal, ñi joxe marché yi di ko jox ñi ko mérito, di dundal lépp niñ ko war a dundalee, say mbokk lañ njëkk a xas. Maa gis ñoo xam ne am naa ci ay xarit man yoo xamante ne bañ amee poste, seeni xarit ak seeni mbokk dañ ñaan la sa waa ji bëggul dara, sa waa ji bëggul dara, poste bi mu toog, ku fi mas a toog jekk nga. Mais moom xool nga ba mu fi toogee ba léegi nangam ak nangam. Léegi ñun ku bëgg dara mooy koo xamante ne deret askan wi ngay naan, xaalisu Covid bi ngay jël lekk ko.
Boobu de du ma ko baal kenn man.
Lu ñëw rek mën ngaa jël lépp daal di ko fuuf Toog.
Xaalisu Covid.
Gouvernement bi ñu tànn lu mel noonu lay xaar, te man nag rafet naa njortu man ca ña koy tànn. Man rafet naa njort ca ña koy tànn.
Ak comme ñëpp ah.
Waaw, léegi nag bu boobaa nag nañ xaar, waaye nag du tee itam ñu taxaw ci bitti ñun di sensibiliser. Gis nga, maa ngi koy wax kenn koo xam ne ku sonn ci procès bi la dara te daan ci wax. Ma ne ko dafa bokk ci ni ngeen koy accompagner, mooy ku ne la nga war a nekk nga nekk ca, te ñuy sensibiliser nit ñi.
Surtout.
Di wax ak nit ñi ci lu ñuy jëmee kanam. Ji bi toll nañ foo xamante ne walaay nañuy wax ci lu ñuy jëmee kanam, nañuy wax ak ndaw ñi ci sensu liggéey, di wax ak nit ñi ci sensu nan la nit ki di épargner pour mën a def dara, nan la nit ki di mën a investir, nan la nit ki di xalaate di xalaate ëllëgëm, nan la ñuy defee nangam, nan la ñuy defee nangam.
Billaay wallaay. Économie bi nii la. Njàngale bi nii la. Wér-gu-yaram bi nii la.
Loolu daa bokk ci li nga xam ne moo ñuy yóbbu ci kanam.
Loolu de foofu sax lañ war a yegg de, te bàyyi détails yi, ndaxte détails yi moo tax man dama koy teg ne la ñëw ci Ousmane Sonko, lan moo war a nekk moom apport am ci gouvernement bi fi mu toll nii?
Du ma ko tàqaleeg Jomaay. Damay jàpp ne Ousmane Sonko, bu Jomaay Fay échecgee, Ousmane Sonko échec. Bu Jomaay réussir, Ousmane moo réussir. Nit ñi xamuñu Bassirou Diomaye Faye, nañ waxante dëgg. Nit ñi Ousmane Sonko lañ xam. Ñoom nag xamante nañ ci seen biir. Waaw, nit ñi sénégalais yi Ousmane Sonko lañ xam, mais du Bassirou Diomaye lañ xam. Ousmane Sonko nag xam na Bassirou Diomaye, Bassirou Diomaye xam na Ousmane Sonko. Ñoom xamante nañ ci seen biir. Xamante gi nga xamante ci seen biir moo tax muy tànn tànn ko. Baaba mu bokk ca ñamu programmé woon a tànn ba ca mujj ga ñu wéyal ko moom dong. Ndax lan? Moom la wóolu, moom la tànn. Wax ne suñ jëmm yi konte wut. Ousmane Sonko lu bari wax na ko, lu bari, ndax moom daa laayif a laayif ba bi mu nekkee ci kaso bi sax, maanaam tey presse beeg yéen ñi pour ngeen am matière dafa xawoon a jafe, ndax daa waxatut woon. Kon kooku wax na lu ne, wax naa wax a wax a wax ba ñun sax léeg-léeg ñu daan ko wax ne ko léeg-léeg nga wax ci loo xam ne sax bokkut ci yi nga waroon a wax. Waaw, kon kooku wax na yu bari ci li mu war a wax. Dafa wax ne procès lañ yor, jëmm yi konte wut. Léegi kii incarné procès bi, ku man di toog, li nga xam ne moom lañ def loolu lay incarné. Ousmane dafa am aw sas ñaari yoon.
Ban ak ban?
Mooy askan wi dañ koo wóolu ba kum joxoñ ñooñu wóolu ko. Askan wi dañ koo wóolu.
Wóolu ko.
Wóolu ko moom.
Ànd leen ak kii sax ñu ànd
Waaw, ba mu joxoñ nit, nit ñi ne ko fal nañ ko ndax yow.
D'accord.
Léegi dañ koy fal ndax moom mu dem tëdd këram ne ko liggéeyal, bàyyi naa la ak askan wi. Kon askan wi génn ci moom.
Weneen wu sas bi ban la?
Non, mooy ñaari sas yi. Mooy tey wóolu gi ñu ko Xam nga yow man nga maa wóolu.
mooy wóolu gi ak wóolu ko ba tax Kum ñu joxoñ ñu wóolu.
Xam nga man nga maa wóolu.
Dégg naa la.
Waaye du ma la wax ne la Ibrahima Xuma laa wóolu, nga ne ma wóolu naa ko.
Waaw, Alamin.
Da nga naan ma Non, Alamin moom bul ko wóolu.
Alamin.
Léegi.
Alamin Dramé sax.
Voilà, léegi waaw, Alamin mën nga ko wóolu ndax moom ku wóor la, mais Alamin Dramé bul ko wóolu. Léegi nag bu boobaa loolu dafa nekk beneen affaire boo xam ne moom nañ yaakaar naa ne ñoom nañu war a ànde, nañ ko waxtaane te génnee ko, waaye nañu ànd ci liggéey ñoom ñaar, te bañ nag nit ñi dox ci seen diggante. Sénégal bëgguñu nit ñu ànd. Musiciens yi sax bu ñu àndee génneeb cassette di ko jaay ba cassette di xew ak CD, balaa CD bay jeex ñu xuloo, ndax sénégalais yee leen di jaxase. Dañuy ñëw ci jibi ne ko yaa dàq guitare, parce que yow booy guitare benn tànk bi da nga koy lonk, te waa ji boo bàyyi woon sa guitare musique bi dootu neex. Jibi xëy ne damay beru, keroog lay fay, keroog la ko nit di noppee dégg.
Fekk guitare ga waajaroon guitare Affaire yi dox.
Moo koy def. Sóori nawetaan yi sax, nawetaan mënatut a neex, ndax ab sóor sax dañ ko naan yow lu waay dugal yaa ko paas. Da nga yow mosoo jël meilleur buteur, muy jéem a dugalal boppam bañ gañe équipe ba. Te fekk ñun benn jubluwaay la ñu am, mooy nangoo paasante ak nangoo bokk yëf yi. Foofu la yëf yi nekk. Ñun moom ñuy ànd moom day mel ne ànd bi dañuy déranger. Da ngay gis koo xamante ne day kut ko kut, ñaar ñiy ànd dañ tàqali ko.
Waaw, ñaar ñi ànd moom Sénégal ak a jafe.
Xoolal rek, xoolal rek, orchestre musique yi day tas.
Lépp kay.
Ñaar ñi ca kaw, kii di woy, kii di awu, awukat yëpp mujj nañ
Bu ngeen nekkee jëkkër ak jabar di ànd di woy wala ngeen di liggéey, da ngeen di yàq.
Parce que dañ naan la dañ naan la Dañ naan la waroo topp ci ginnaawam ndax yow Yow yaa ngi awu, mais yaa ko dàq woy, te xamoo ne woy yi ak awu yi lañ boole mu door a neex.
Man daal xaw ma lan la loolu moom. Sénégal loolu jaaxal na ma de.
Yéen li leen war a jubal rek, li ngeen ci war a jublu rek mooy xam ne sama ñaari weer yi, boo ñëwoon jàpp benn tànk bi nan ko da ngaa ñàkk fulla, ndax yow mënoo ànd ak waa ji nga taxaw góos, da ngaa war a beru. Waaye yow chaque jour yaay taxaw góos rek ba mu ne man damay dam mu dem beru. Bu beroo doo tuddati weer, xam nga lu muy tudd? Dammitu weer. Mais léegi pour ñu mat liñ doon, faaw ñu mat ko.
Ñoom ñaar ñi ànd itam, li ñuy ànde mooy nañu ànd rek rik, waaye nañu téye nag ñun tam suñu làmmiñ yeeg suñu wax yu sew yi naan diw lañ fal, diw day tax kenn du ko gis.
Kon jox nga ma misaal de, Ousmane ak Ousmane Sonko ak Diomaye comme sa veer yi, sa veer yi.
Moom dong laay Loolu rek laay misaal. Booba léegi ci laay misaal.
Mooy ñaari bant yi ni mooy.
Non, ñaara ànd.
Réew mi nekk nii.
Ñoom ñaar, kenn ki, ñoom ñaar, xam nga Sénégalais yi moom ala kulli xaal, même buñ ñëwoon dañoo fal it, kenn lañ fal.
D'accord, dégg naa. daal Mbàkke Dina ma rey.
Kenn lañ fal, kenn mooy tudd président de la République. Kooku sañ na laa tànn yow teg ci wetam. Sañ naa tànn keneen teg ci wetam, sañ na laa déglu. Am na ñoo xam ne dañ ñaan wax naan président yi ñu fal ñi ñuy dégloo nga bitim réew. Sañ ngaa am modèle, sañ ngaa am koy déglu. Ki nga tànn ba di ko déglu, nañ la bàyyeeg moom nga déglu ko. Yàlla bu mu tombeek nag ki nga xam ne moom la askan wi wóolu nag. Te yow boo amee ndam, ndamam la, kon kooku sa ndam lay bëgg. Bul nangu mukk ñu naan la yow lañ fal, yaa yor nguur, kii day dogal ci sa place, wala nit ñi dañ laa tëb, wala nangam wala nangam. Nañ ànd doxal ci nam gën a rafete. Li man daal lenn lenn ma ci yitteel mooy nañ am résultat ci liñ doon def.
Nañ am résultat daal.
Waaw.
Njeexital gi daal moo am solo.
Surtout.
Yow dafa mel da ngaa xam Ousmane Sonko de, mosoo maa nangoo wax seen diggante. Dégg naa rattax na de.
Ousmane Sonko ndax xam na am na koo xamul ci réew mi?
Déedéet, yow da yow seq ngeen nag, seq ngeen, xamante ngeen daal. Oustaz, xam nga li may wax, Oustaz, xamante ngeen. Wax ma lan.
Waaw, Xamante nañ.
Mosoo maa nangoo wax la. Waa léegi sa relation ak Ousmane Sonko net, wax ma ko, lan la, fu ngeen jaar?
Xamante Waa, est-ce que loolu dina amal njariñ ñi ñuy seetaan aussi?
Waaw, man la amal njëriñ, man maa la ko la.
Non, xam nga yooyu loolu amalul nit njariñ, yàlla xam na ko jibi, amalul nit ñi njariñ. Xam naa ne xam naa ko lu jiitu muy taxawal parti politique.
Ah, xam nga ko avant muy.
Waaw, xam naa ko lu jiitu muy dugg ci politique.
kon kay xam nga ko nag.
Xam ko, dem këram, gis ko, waxtaan ak moom, ndax am na sama xarit boo xamante ne ñoom ñaar yàgg nañoo xamante, daan naa ànd ak moom ci kooku dem ci moom ak yu baree bari. Waaye yàlla xam na ne sawaruma ci sax ba léegi, parce que damay jàpp ne loolu du li amal solo nit ñi. Sama xam diw moom, man loolu amu ci solo. Ma jéem a wax rek ci taxawaayam ak bu ma amee seede bu may def ci moom, seede bu may def ci moom.
Waaw, su ma ne Xam nga su ma ne laa ndax xam nga ko, loolu foofu laa bëgg nga ñëw. Mooy lan? Xam nga nit buñ ne ndax baax na, dañuy laaj ndax mbokk yaa ko wax, wala xool ñi ko jege itam ñu laaj ko lan la xam ci moom lu baax. Xanaa nag loolu aayul tamit, lan nga xam ci moom?
Lu baax rek, lu baax rek, jub gi nit ñi xam ci moom ci kaw, ñi ko xam ci biir it loolu lañ xam ci moom. Man loolu laa xam ci moom: ku jub, ku dëggu, ku dëggu, ku modeste. Waaw, ku modeste, c'est-à-dire baat yi ma war a apporter pour def seede ci moom, bu ma jël xeeb ko. Waaw, yàlla xam na ko, baat bu ma jël ngir def maanaam seede ci moom, ci bëgg diine, bëgg diine, bëgg alxuraanul karim, bëgg jàkka, respecté doomu aadama, jëmmi doomu aadama ci boppam. Te loolu démb la woon nag, laataa lii lépp di am.
Waaw, yow ndax boo waxee ne avant muy créer parti ba Donc kon yàgg na de.
Xam naa ko. Ki may wax xam naa ko de. Waaw, la waaja waxoon nga ko doon wax ne ko law laa nangam nangam ma nangam nangam, waaye man tam bu du woon ak nangam nangam dinaa nangam nangam lu bari. Waaye nag am naa ngànt daal. Waaye xam naa ne daal bu fekkee seede, maanaam seede ci nit li nga xam rek la. Mooy mën na maa seede ci moom ne yi ma jotagun a wax noonu, ne xam naa ne ku jub la, kuy jëf te yàlla tax la, ku bëgg réew mi la itam. Waaw, ku bëgg réew mi la itam. Waaw, dafa am yoo xam ne day biire léeg-léeg, du ma taamoo toog ci plateau di nettali loo wax ak kilifa wala lu la kilifa wax, lu dul ne loo jàpp ne dañ caa àgg ba mu jar ko rek. Waaw.
Dégg naa la. Ci oustaz moom foo jaar mu cax ma. Oustaz, am benn coow loo xam te ne nii jug na ci réew mi. Suma xarit, man moom suma xarit la. Mu ko invité fii démb, bërki démb boo njaay, sama émission bu njëkk ci koor gi, fii laa ko invité, ñu waxtaan, muy Tahirou Sarr. Ah, ñu waxtaan, mu dugg ba ñëw ci moom politique bi mu jàpp ne moom kombaam la. Ndax moom nationaliste la. Mooy lépp loo xam te ne Sénégal d'abord daal, ci gàttal moom noonu lañ ko mën a jàppee, mooy Sénégal d'abord, mooy lépp lu ñuy def nañ ci jiital Sénégal. Mais wax ji nag am na neneen nuñ ko déggee, ndaxte bi muy wax xëy na tudd na benn dëkk boo xam te ne nii si ay doomi réewam ñu ngi ci réew mi, muy waa Guinée. Donc mais moom carte séjour lay waxee. Ndaxam yow ànd nga ci wax jooju am déet?
Waaw, wax la joo xam ne de xam naa du ma ko jëlee sax ci àngalu jàngat ko ci ànd ak ñàkk ànd, mais jàngat lay doon, wax ci samay xalaat ci biir xalaatam yi rek. Nga xam ne bu ko déggee dina ma ko nangul daal. Maa ngi koy nuyu nag, di rafetlu taxawaayam yi mu am yépp. Wax dëgg yàlla ci wone bëgg réew mi. Ak bokk ci ñi nga xam ne dañoo bëgg réew mi jëm ci kanam. Loolu moom lu ko waaye di seedeel da nga ko ci boole. Te boo koy dégloo di muy wax it, Yu ci baree baree bari da nga koy déglu, waaye da ngay xam ne dëgg la. Sénégal soxla na ko. Te àdduna bi moo ko soxla, ndax yeneen réew yi ñoo ngi koy def ci seeni réew. Léegi nag li ci des nag mooy tolluwaay bi ak waxin wi. Loolu kenn ku nekk mën na ci am xalaat. Man jàpp naa ne dafa am yoo xam ne léeg-léeg dafa mel ne lu sensible ci wàllu diplomatie ak taxawaay. Léeg-léeg état mën na koo def. Xam nga jibi, dafa am yoo xam dañ koy def, am yoo xam dañ koy wax. Am yoo xam dañ koy wax ba noppi def ko, am yoo xamante ne nii dañ koy def ba noppi door koo wax. Dafa am yoo xamante ne damaa jàpp ne dañuy dox ba àgg ca. Buñ ca doxee ba àgg ca def ko te mu soxal sécurité réew mi ak développement réew mi, mën naa bañ a indi benn benn ñol-ñol, ndax ki koy def am na doole yi war a tax mu def ko daje na ci moom yëpp. Waaye bu fekkente ne àggugoo ci doole yooyu yëpp, am na noo koy waxee, waxin wi dañ koy mën a interpréter. Te bu boobaa day indi ay yàq yoo xamante ni nii dañ lay déggee neneen. Dëgg la, léeg-léeg nit wax ne suñu doomi réew yi, sénégalais yi, réew moo dem fekk leen fa. Waaye réew ya nga leen di fekk nekkul bu leen neexee rek dugg. Nekkut it dem dañ fay nekkee rek bañ a fay nangam ak nangam ak nangam. Am réew mu ne daal ba mu tuddee am réew ñu dagg frontières yi, réew mu ne war ngaa sàmm sam réew, war ngaa sàmm it ñu jóge bitim réew te ñëw ci sam réew. Man jàpp naa ne ki ñëw cim réew ñu wutloo ko carte yooyu ñuy wax, wala yi ñu koy laaj yëpp, moom ci boppam ñu ngi koy sécuriser. Ndax bu ko xasee ba am, am nay àq ca réew ma, am na fay yelleef, te itam am na lu mu fa sañ ak lu mu fa sañut. Bu boobaa ñu ngi koy dimbali.
Am na fay yelleef.
Waaw, ñu ngi ko fay dimbali. Li nga wax nag moom en tant que koo xam ne nationaliste la, di wax loo xamante ne lii ay xalaatam la. Adduna bi foofu la toll.
Foofu la.
Boo demee France tey, ku mel ne ñoom Marie Le Pen ak ñooñu dañuy génnee seen ay xalaat wax ko. Boo demee tey Amérique, ku mel ne ñoom Trump, ñoom ñooñu dañuy génnee seen i xalaat wax ko. Ña fa nekk ay immigré dañuy jàpp ne ñii dañoo bañ immigré yi, dañoo bañ noir yi, dañoo bañ africain yi, dañoo bañ nangam, dañoo bañ nangam. Mais ànd ak loolu yëpp teewul la ñuy wax seeni xalaat la. Ku ko wax nag mu nekk politique booy jaay, bu neexee nit ñi bañ jënd ko, bu boobaa loolu amul benn problème.
Boobu amul benn problème. Mais leneen loo xam te ne ni sénégalais gis nañ ci, ndax jeex nañ de waxtaan wi. Bi moo ci des.
Waaw, man de léegi tey ma sonn.
Déedéet, sonnoo, yaa ko diggee woon nag, da nga fee gëj, da nga fee gëj, waroo di fi gëj.
waaye nag Baax na bu yàggee itam.